Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu di ziare mboolem ñi nekk ci ëtt bi yëpp, mu ciy jiital sëñ Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, di ci teg sunu kilifa ci liggéey bi muy sëriñ Ahmad Badawi Mbacke, di rafetlu bu baax a baax taxawaay yi, di leen ñaan Yàlla tawfeex ci seenub liggéey. Waaye may ndokkeel di jaajëfal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacke mi nga xam ne lu ji njaag mooy njaag, moom moo waral lii yëpp, wuuti ci ay waajuram yi ko jiitu, wuuti ci maamam Cheikh Ahmadou Bamba, wuuti ci tamit ay magam yi ko fi jiitu woon ñëpp ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla eggale liggéey bi ci anam ba mu gën a mate, ci lépp ànd ak ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Kon ñu dikk ci li ñu santoon ñu leeral ko. Ñun nag ñuy wax ci kàddu mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi yëngu ci bànqaas bii nga xam ne moom la ñuy tudde Idaaratu Madaarisi Touba, muy la direction des écoles de Touba, nga xam ne ay barabu ay bureau mi ngi ci biir mu jàmma Cheikh Ahmadul Khadim, waaye ab liggéeyam mi ngi aju ci biir dëkk bi ci lu jëm ci wàllu l'école yi. Mbokk yi, xam ngeen wàllu jàng ak jàngale dafa doon loo xamante ni lu ama am solo ci am réew la. Réew mu bëgg a dem, dëkk bu bëgg a dem fu sori ci aw doxinam, soppat ci gën a gaaw, jumtukaayu soppi bi gën a gaaw mooy wàllu jàng ak jàngale. Waaye it jàng ak jàngale bu na saxee rek, réew ma na sax, réew mi, dëkk bi tamit na sax. Ci looloo tax soppat yi nga xamante ni moom lañ bëgg mu am ci dëkk bi, gis nañ ni yoon wu ci gën a gaaw mooy ñu saytu barabu jàngukaay yi ci biir dëkk bi. Ci yooyu bokk na ci mooy li ñu wax l'école yi. L'école yi nag bokk ñoog daara yi, bokk ñoog majalis yi, beneen xeetu jàngin la boo xamante ni dafa am ci dëkk bi. Mu doon nag mu doon ñu bari fi lool nag fii ci dëkk bi ci Touba. Ci ngir rek joxe ci xalaat rek mooy fu mu nekk nii ci liñ xamagoon rek, xam nañ lu tolloog 326 ci ay l'école ci xeetu njàngin yu ne ci biir dëkk bi, ci lu bokkul ak daara yi, bokkul ak majalis yi, muy 326 école. Li mu ndongo yi fi nekk rek, ci liñ xam rek te nekk ci biir l'école yooyu, egg na ci 59 971, mooy 59,971 ci ay ndonga yu góor yu jigéen yu jàng ci biir dëkk bi. Njàng moomu nag, saytu bi ay jamono lii ma wax nag, lii ma joxe mi ngi jóge ci ñi nga xam ne ñooy saytu njàng mi ci biir département de Mbacké bi, muy IEF, muy lim boo xam ne ñoom xam nañ ko, saytu ko benn bu ci nekk, xam nañ fa l'école ba nekk ak ki ko jiiteeg ay kontaangam. Cañ jortu ne nag ëpp na ko sax ci biir dëkk bi, waaye dañ koy jox nii rek ngir ñu xam ni dëkk bi li fi nekk ci wàllu jàng jàngale ci l'école doy na waar lool lool lool. Ci lii nag eggut ci matal sax aajuy dëkk bi. Su ko defee nag, l'école yooyu nag ku ne ci ñu ngi ciy jàngale lu ne, mu aajo woon nag saytu bu baax a baax suñu bëggee mébét yi nga xamante ni Sëriñ Tuubaa amoon na ko ci dëkk bi, Yàlla gaaw ko sottal te bokk ci ñu koy sottal, faaw ñu taxawu yi. Kuréel gi nag li ko tax a jóg mooy rek ànd ak ñi nga xam ni ñoom la Yàlla teg njàng meeg njàngale mi ci seen loxo, ci teewal fi nguur gi, muy IEF, muy IA, muy commune bi ak yeneen bànqaas yi nga xamante ne nguur gi lañ fi teewal, ca ñu am wàll ci wàllu njàng ak njàngale. Kuréel gii Cheikh Mamadou Mountakha taxawal ànd kook ñoom. Bokk na ci seen jubluwaay tamit muy direction des écoles Touba bi, mooy ñuy gunge l'école yi ci di leen wommat, di leen jàppandalal, di nammat seen man-man ci lépp loo xam ne dafa aju ci soppat yi nga xam ne indi nañ ko. Te soppat yooyu dinaa ci dikkaat tuuti bus kanamee. Di leen jàppandalal tamit mboolem li ñuy soxlawoo ci ay téere, ay jumtukaay, muy ay document yu aju ci liggéey biñ def ñun. Yooyu ci anam bu tënku moo taxa jóg. Kon kuréel bi wuutuwut Yàlla teg njàng meeg njàngale mi ci seen loxo, muy IEF ak IA ak yooyu, déedéet, waaye da leen di gunge, di leen gàttandu, ndax moo nekk ci dëkk bi gën a jege barabu jàngukaay yooyu. Su ko defee nag.
Ay ñoo xam ne seen xam-xam mi ngi jëm ci wàllu jàng ak jàngale, ci ay jàngalekat ak ci ay inspecteur ñoo ci nekk. Sëriñ Mountakha Diatara moo ko jiite ak ñeneen ñuñ ko àndal. Yàlla dogal ñu sant ma leeral liggéey bi ci seen tur. May fàttali ni tamit ni liggéey bii tàmbaliwut tey, lu ëpp 5 at ci ginnaaw lañ ci nekkoon. Ñu bare bare jàpp ci. Sëriñ Ahmad Badawi junj na ko ci ay kàddoom. Waaye daal ci anam bi doon liggéeyee bokk na ci dañ ne lépp loo xamante ni réew mi moo ko bokk, ñëpp ko bokk, muy lu officiel ci programme boo xam ne bu officiel la bu état, loolu ñun amuñ sañ-sañu wàññi ko ci, amuñ ci ndigal, moo tax duñ ci laal dara, dañ ko bàyyi noonu mu meloon. Waaye nag danañ liggéey fexe ba ci lépp lu xale bi di jàng fii ñu dëppale ko ndono li nga xamante ni ndonul diine lislaam li nga xamante ni sunu mag ñu baax ñi liggéey indi li sàmm nañ ko ba mu dugg ci suñu loxo, te muy li ñu tuddee turaasul islaam yi ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu bay ci waar woo kenn xamul nu mu toll. Ndono loolu ñu fexe ba sàmm ko. Niñ koy sàmmee nag bokk na ci lépp lu xale bi jàng fii ci Touba, ñu fexe ba ci wàllu fiq li ñuy dundee diine na dëppoog ngirum imam Malik, bu dee ci wàllu pas-pas na dëppoog al aqida al ashariya, bu dee ci wàllu tasawuf na dëppoog tasawuful junaydi, bu dee ci wàllu jàngee ne alquran na dëppoog riwaayatu Warsh. Liggéey boobu nag biñ ko liggéeyee ba noppi, xumtoo wuñ ko, waaye dañoo woo mboolem ñi nga xamante ni seen xam-xam dafa aju ci jàng ak jàngale ca nekk ci biir classe yi ak ci biir l'école yi di ko saytu, ñu woo leen ak ñeneen ñoo xam ne jaar nañ ci ba teg seen laxasaay muy retraité, ñu woo leen ñi leen kaay leen xool liggéey bi ñu doon def fiñ ci toll, muy li ñuy tuddee validation technique. Loolu ñu ngi ko defoon ci août 2022, diirub 2 fan, le 26 ak le 27 août 2002 lañ ko defoon. Ñooñu joxe ci seen xalaat, joxe ci seeni ndénkaane ci luy gën a rafetal liggéey bi, ñu joyanti liggéey bi, daal di wootewaat beneen jotaay boo xam ne moom it ñi yor njàng mi ci biir réew mi ñëpp, li ko dalee ministère ba ci fii gën a suufee ci fii ci diiwaan bi, ñoom ñëpp amoon nañ fa ay ndaw ñu leen ci teewal, muy li ñu doon tuddee validation institutionnelle, mooy ñi yor dogal bi ci wàllu njàng mi ak njàngale mi. Loolu ñu ngi ko amele woon, jotaay boobu ñu ngi ko amele woon 25 ci weeru octobre ci atum 2002. Kon nga gis ne du ne rek ñi ko doon liggéey ñoo woy di def di doxe seen xalaati bopp, waaye fuñ ci toll fu nekk dañuy woo ña ca seen xam-xam jëm, ñu ñëw am ak ñoom jotaay, ñu wax, ñu gis liñ doon def lan la, lan moo ci seen xalaat, yan dénkaane la ñuy kii. Su ko defee ñu joyantewaat. Ñaari jotaay yooyu yëpp am na. Am na beneen ñetteel boo xam ne moom ministre bi ci boppam moo ko jiite, te lu booba ci weer yi ci ginnaaw rek lañ ko def. Yaakaar naa ne ñu bari topp nañ ko ci réseaux sociaux yi, topp nañ ko tamit ci rajo yi ak télévision yi. Muy ministre bi ci boppam moo ñëw joxe ndigalal, ànd nañ ci programme yi, ci joxe na ndigal ñu jëfe ko. Loolu yaakaar naa ñun ñëpp gis nañ ko. Léegi nag soppat yooyu lan la? Mooy boo déggee ñu naan programme mu Touba bi, mooy lii may bëgg a wax. Biñ ñëwee fekk nañ fi ay programme yu baree bare, waaye dañoo jël programme yi nga xam ne mooy yu officiel yi nga xamante ni moom li ëpp ci biir dëkk bi ci lañ tënku, ñu sukkandiku ci ngir indi soppat yi. Programme yooyu benn bi franco arabe la, mooy njàng moo xamante ni genn wàll gi li ñuy jàng ci diine ak ci arab, ci làkku arab lañ koy jàngale. Geneen wàll gi li ñuy jàng ci xam-xam yu bees yi ak ci français, ci kàllaamay français lañ koy jàngale. Maanaam bu waxtu wi doonoon 100, dañ koy xaaj ci digg bi, 50 yi diine ak làkku arab ci kàllaamay arab lañ koy jàngale, xam-xamu science yi ak yeneen làkk yi ci des wala yeneen xam-xam yi ci des ñu di ko jànge ci français. Loolu li ñuy tudde franco arabe. Am beneen boo bu ñaareel boo xam ne mooy arabo islamique, mooy lépp li ñuy jàng diine ak arab moo ca ëpp, ca arab lañ koy jànge, waaye teewut nag danañ jàngale anglais ak yeneen làkk yi, waaye nag lañ koy cëral ci waxtu day gën a néew. Loolu la ñuy tuddee Arabo islamique, mooy école Sëñ Cheikh yeeg école Sëñ Mourtala yeeg yu mel noonu. Mu am beneen boo xamante ne njàngum français la, mooy yu mel ne bi fi jiitu ci réew mi ci mooy njàngum tubaab. Ñetti xeet yu njàngeen yooyu yëpp mi ngi ci dëkk bi. Yooyu nag ci lañ sukkandiku ngir def liggéey bi ñu war a def. Liggéey bi nag li ci jiitu mooy dañoo càmbar yooyu yëpp, xool li fi amutoon ca war a am, ñu fexe ba indi ko. Yi nga xam ne amoon na ca xëy na ni mu amee demewutoon noonu, ñu joyante ko. Ci noonu lañ gis ne siiratu Cheikh Ahmadou Khadim ja du Sëriñ Tuuba jàngale wuñ ko woon ci école yi. Gis nañ ni yoonu murit tamit jàngale wuñ ko woon ci école yi. Gis nañ ni tasawuf it jàngale wuñ ko ci école yi. Ñu ne yooyu képp kuy jàng biir Touba war nga koo xam. Ci lañ teg benn programme boo xam ne dafa aju ci dunduk yonente Sëriñ Touba radiyallahu anhu, muy siiratu Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ne ku jàng Sëriñ Touba tamit da nga jàng lim doon dund ak lim doon woo nit ñi lan la, muy yoonu murit. Yoonu murit woowu ñu defal ko benn moom it beneen matière boppam, muy maddaxale ila tarbiyal muridiyya. Waaye ku jàng yoonu murit am na ndab lu mag lu ko taw, muy li ñuy tuddee tasawuf. Tasawuf boobu tamit faaw nga jàng ko. Moo tax ñett yooyu dañ ko cee dugal, muy lu bees teq loo xam ne amutoon ci programme Sénégal yi ci liñ xam. Ñaareelu mbir mi nga xam ne moom la bànqaas bi indi mooy njàngum diine mi ci école yi nguur gi moom ci 6 at yu njëkk yi rek lañ ko yemale woon. Xale bi bu amee certificat ba keroog muy egg université duutu jàngati diine ci l'école bi. Ñu ne déet, loolu kat dafay tuuti ba mu ëpp. Kon xale bi dañ ko gunge ci wàllu diine ba keroog muy am bac bokk. Ci noonu lañ tege benn programme boo xamante ni moom it amutoon ci école yi nguur gi. Ñu teg ko programme mu diine boo xamante ne xale bi bu amee certificat, 4 at yi muy def, yi muy 7 at yi muy jàngaat ngir am bac yépp, njàngum diine mi du taxaw, ndax foofu la koy gën a aajowoo, ndax day dugg ci wax jamonoy waxambaane te dafay aajowoo ñu gunge ko ci yarub diine ak njàngum diine. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi, gis nañ ni sunu mag yi kat bind nañ lu bare bare, rawatina ci ay woy ngir rafetal jikko yi, ngir yar, ngir yeete. Te dafa mel ne daawuñ ko jàngale ci école yi, wala ay benn benn ñoo ko daa jàngale ci seen coobare. Ñu ne nañ ko jéem a nos. Ci loolu lañ génne benn téere boo xamante ne wolofal lay doon ci sunu mag ñi, Sëriñ Bay Jaxate ak Sëñ Musaa Ka ak Sëñ Mor Kayre ak ñoom seen ñoom ñëpp, ñu kii yoo xam day gën a taaral jikko yi, gën a rafetal jikko yi, gën a xamle diine ji, ñu dugal ko ci. Loolu it ñu ngi koy jàngale. Ñu ne kat ñeenteelu mbir mi, ñu ne liñ doon jàng ci ay programme yëpp daanaka lënkale wuñ ko mbindum Sëriñ Tuubaa yi. Ñu ne kon léegi xale bi lépp li muy jàng ci wàllu xam-xamu diine ak kàllaamay arab, bu fekkee ne sëriñ bi bind na ci lam ci bind, dañ koy jukki buñ ko xale bi jàngale ko. Loolu it mooy lënkale kon programme bi ak mbindum Sëriñ Tuubaa. Loolu it def nañ ko ci. Juróomeelu mbir mi liñ ci indi ci lu bees mooy ci biir programme yi fépp yi nga xam ne moo fi nekkoon, xale yi daa ko jàng ci biir dëkk bi, bépp barab, bépp lépp, fépp foo xamante ni daf caa am ak wuute ci wàllu pas-pas aqida ashari wala ci wàllu fiq ngirum imam Malik, dañu ciy indi na ko ngir ma indee, jàngalaale ko xale bi ngir moo xam ne lii mooy li imam Malik wax, lii mooy aqida ashari ci wàllu pas-pas bi. Ndax loolu mooy tax ëllëg bu xale yi génnee, melokaan yi nekk benn, doxin wi nekk benn, gëm-gëm yi nekk benn. Yemuñ ci loolu, waaye dañoo noset wàllu njàng mi ci wàllu feet yi, bis yi ñuy jàng, ñu ne bis yi la, bis yi ñuy noppale, ñu ne bis yi la. Waaye foofu it lu ëpp solo liñ fi def mooy ne dañoo gisoon ni ci biir réew mi am na ay feet yoo xamante ne boo dégluwul rajo, seetaanoo télévision, ci dëkk ci yenn gox yi comme Touba, mën ngaa bañ a yëg ni sax loola feet la. Ñu ne ah, ñun kat jàpp nañ ni feet bu amee kenn waru koo wax moroom ja, ndax ñëpp ko war a xamandoo, ndax dafa war a jeexital ci dundu nit ñi. Ñu ne kon Feet yooyu nga xamante ni jeexitalootoon ci dundu nit ñi fii ci bar gox bi, bis yañ fa defoon dañ cay tuxal yóbbu ko ci feet yi nga xam ne moom fii kenn du ko wax sa morom, lu mel ne que màggal ak Tuuba. Màggal ak Tuuba ci biir réew mi yëpp yëpp benn bis lañ ko daa noppalu. Te boo dekkee ci gox bi, mën na maa wax ne ay bis lu ko jiitu, ay bis lu ci topp, pour nga liggéey dana xaw a jafe. Ñu ne kon nañ yaatalaat feet googu. Ci noonu lañ yaatali yenn feet diine yi nga xamante ni ay ci gox bi dafay fës te kenn mënu koo ki umpule, ñu xaw a yaatal seeni feet yi nga xam ne nag amu ci benn jeexital. Bis yañ fa defoon ñu indi ko fii. Lépp loo xam ne feet la ci amul cuubug diine ci réew mépp bokk ko, laaluñ ci dara. Muy lu mel ne bis at, bis bu njëkk mi ci at mi, lu mel ne feetu bi réew mi moomee boppam ak yeneen feet yi nga xamante ni réew mi da koy feetu, yooyu dañ ko bàyyi noonu. Waaye yi gën a fës ci sunu gox moom dañ ko gën a yaatal. Ñu daal di teg nag li ñuy tuddee tamit règlement intérieur, maanaam benn loo xamante ne aw tërëlin woo xamante ne l'école yëpp dañ ca war a tënku. Ca loolu nag dañ koy dëppaleeg bëgg-bëggu sëriñ bi ci biir dëkk bi, muy règlement intérieur boo xam ne dafay dëppoog bëgg-bëggu sëriñ bi ci biir dëkk bi ci ay tereem ak i santaaneem. Yooyu tamit liggéey nañ ko jox ko mboolem école yi. Loolu biñ ko defee ba noppi it nag, dañoo daal di topp di wër école yi, di ko saytu, di xool ndax ñi ngi koy jëfee. Mboolem duy document yi nga xam ne amal nañ ko egg na ci ñoom. Mboolem école yi nga xam ne jot nañ ko tamit ci liñ gisagoon ba démb dong génn nañ, waaye ñi ngi gis ni ñi ngi ciy góorgóorlu ci li koy jëmmal, di ko jëfe, ñi ngi ciy góorgóorlu seen kéemtulaay kàttan. Kon daal yaakaar naa ne bu fekkee ne fàttewuma dara, yaakaar naa ne ñi ma bokkal kuréel gi xëy na ñi ngi ci biir, du ñàkk bu amee yuñ ci war a gën a dolli ñu dolli ko ci. Mën nañoo tënk foofu di wax ni daal yaakaar naa ne anam bi gën a gaaw, gën a mën a gën a eggale yéene Serigne Mountakha bi ci dëkk bi, ci soppet yi ñu bëgg, yaakaar naa mooy ñu saytu njàng mi ci biir dëkk bi, ci biir dëkk bi, ci xeetu njàng yépp nag, moo xam daara yi la, moo xam majalis yi la, moo xam l'école yi la, ndax loolu mooy tax soppi gi matal. Buñ ko saytuwul nag, yaakaar naa ne bu dox bi mën naa yeex. Dëgg la, Serigne Touba moom lu mu bëgg lu ne dana am, xanaa kay ci yan loxo lay amee ak yan jamono la ñuy wax. Kon nag ca yaakaar naa taalibe bu nekk war na ci jéem a bay waaram ngir bëgg-bëgg Serigne Touba bi ci dëkk bi, moom mu bokk ci ñi muy sottee ci ay loxoom. Moo tax ñëpp ci war a jàpp, muy waajur yi, muy kilifay diine yi, muy ñëpp ñëpp, ñu xam sunu doom yi, sunu sët yi, sunu jarbaat yi, lan lañ leen di jàngal ci biir dëkk bi, lan ci lan lañ leen di yar. Yooyu yëpp ñu xam ko, saytu ko bu baax a baax. Moo tax doxeen wi nekk benn yu bari ci ñuy jàmbat ci dëkk bi, bu boobaa bu fi jóge tuuti dana wàññeeku bu baax a baax. Ñoo ngi jégalu bu baax a baax, di yeesalaat sunu ziyaare jëmale ko ci kilifa yi nekk ci biir ëtt bi. Jërë ngeen jëf.